Yàlla julli ci yonent Yàlla Muhammad, amati contentement ak mbégte, amati ko di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak. Barki dem boo njaay lañ fi toogoon ci lu mel nii, macha Allahu taala, doon ñaan Yàlla nag sunu borom Yàlla defal ñu satisfaction totale, ñu am ci mbégte, am ci contentement, fekke avant, après ñu fekke ko. Kon tey bu ñu toogaatee fii, bala ñoo wax dara, dañoo war a sant Yàlla ba pare, wax alhamdulilahi rabbil alamin, di nuyu suñu mbokk internet yi. Man lam yaskuri naas laa yaskuri laa, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Te li nga xamante ni si tey fii la ñu jëm, ma seet si ndaanaan, jàmbaar, taalibi Sëriñ Bamba, Sëriñ Fallou Ndiaye, ku baax, bëgg réew mi, bëgg liggéeyam lool. Ñu war ci rek waxtaan ci wàllu fi jamono ji toll ak làmb ji nu jógee. Ma jox ko sama micro rek ñu nuyoo, di nuyu suñu mbokku internet yi. Gis nañ nag abonné yi, gis nañ sem yi, gis nañu lépp, ndax peccum liir bu neexee nday yaay tey ca mbagg ya. Sëñ Fallou, maa ngi lay ziar.
Waaw, kilifa gi, ñu ngi lay fay bu baax.
Mbaa yaa ngi jàmm?
Maa ngi ci jàmm, di am mbégte ci dalal bi ñu dalal. Di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi lay suivre. Di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu axlu làmbit. Di nuyu amateurs yi, di nuyu bépp nit boo xam ne yaa ngi Sénégal di dundu làmb, di ko bëgg. Di nuyu tamit seen site bi.
Sunu People.
Suñu People. Di la nuyu bu baax. Di am mbégte tamit rek, comme ni ma koy waxee chaque jour, pour nga dalal ba ñu waxtaan.
Merci Ndiaye. Tey ma gis nga sañse nag, ndax barki dem bi ma dikkee fekk naa benn t-shirtu mel ni yaa seex nga soloon boo xam, mais tey si ma su florette bi xale yi xamuñu ko, kap bi xale yi xamuñu ko, mais jiin bi xale yi xamuñu ko. Maanaam mbégte la wala lan la?
Non, pas tellement sax, xanaa dafa tombé rek. Xam nga ñun moom ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ.
Wallaay dëgg la.
Taalibe Sëñ Tuubaa nag moom dara jomb ko.
Ndeysaan.
Taalibe Sëñ Tuubaa nag moom wota ndam, wota tiitaru.
Ndeysaan.
Ndax Sëñ Tuubaa mësta ndamu te mësta tiitaru.
Cey.
Kon yaakaar naa bu ñu def taalibe ñu dippee ñu ci ay doom, ci ay waaju, ci ay doomam. Kon ñun sago kañ waruñu, tiitaru waruñu, dara waruñu. Li ñu war rek mooy
doonu taalibe.
Doomu taalibe rek, fair play.
Cey, fair play. Fallou Ndiaye, ñu dellusiwaat nag ci li nga xamante ni mooy actualité bi. Li ma la waxoon rek laa lay waxaat. Mujj ñëw jëkk a siiw, macha Allahu taala, nga teg lépp ci yoon. Yaa ko waxoon ca dobi ba. Dégg naa ci benn émission boo doon def wax lu mel noonu. Di tëgg gis juróomi nit, suba nga tëgg gis 10 nit, ginnaaw suba nga tëgg gis 20 nit, jekki-jekki ngay tëgg àdduna yi ñëw. Ci wàllu expérience ak muñ gi.
Waaw, mais loolu sant Yàlla la. Xam nga lu tax ma ne sant Yàlla la? Du ñoo tayal di wax. Ndax tëgg nañ fi benn combat Iba Mar Diop, c'est quoi que Lamine Samba mu ngi naan lamb jaa ngi mel ni ba Yàlla xuja bajaan, ndax kenn newu fii. Loolu lu ñu doon ñaaxee la rek.
Oh.
Di nuyu suñu grand Lamine.
Waaw.
Mais lu ñu doon ñaaxee la rek.
Pour ngeen yokk njàmbaar
gi. Pour ñu yokk njàmbaar gi, yokk jom ji. Te yaakaar naa bu fekkee ne Njaay nga sant rek, yow deetu gaynde daa war nekk ci yow.
Jeex na.
Ba nga xamante ne ni heure bu ñu nee rek, waa ji mënu ko rek, nga fexe man lu ku raw loola.
Surtout.
Moo tax nag bi ñuy départ, affaire yi xawoon na dëgër. Ñu jàpp ne ñuy bàyyi, ñu ne noonu duñ bàyyi. Jaral nañu sax ñu doon jaay suñu ay oto.
Oh.
Doon jaay suñu ay bien.
La ilaha illallah.
Pour làmb. Def nañ ko ba tàyyi, jaay nañ ay bien pour làmb ba tàyyi.
Ndeysaan.
Samay xarit yi may àndal, sama frère yi, ñëpp na mer na ma da ngay bàyyi làmb ji ndax waroo di jaay si ay bien ndax làmb.
Ay.
Mais boobu mënta na ñàkk. Ndax boobu amoon nañ benn vision ak benn gëm-gëm. Xam ne dañoo ñëw ci fii. Te xam nañ ne lii ñi ko fii def muy réussir yëpp ay sénégalais lañ.
Dëgg la.
Ñi ko fi def ñuy réussir yëpp ci réew mi lañ juddoo. Amul kenn ku di Guinéen mbaa Gabonais mbaa Gambien bu ñëw fii réussir loolu.
Dëgg la.
Kon jàpp nañ ne loolu sénégalais yi def di réussir. Ñun suñu pas-pas war naa romb foofu. Suñu gëm-gëm war naa romb foofu. Ñu gëm ne sénégalais lañ, ñu yar noonu ñu yare sénégalais.
Te yonent bi nee na ab ragal du am dara.
Voilà, moo tax nag bi muy metti ñuy puus di xuus ba Yàlla ëgsi tey fi mu ëgsi. Ndax tey ji yaakaar naa doo lim benn te li ma fàllu wala nga lim ñaar te li ma fàllu.
Est-ce que doo pee?
C'est impossible.
Est-ce que doo pee?
Waaw, non.
Fallou, bu ragal, yow nee nga Njaay nga sant, jarul ragal.
Waaw, exemple laay joxe.
Est-ce que doo pee?
Exemple laay joxe. Kon loolu liggéey bu am solo la. Ñu xaar ko fi nag. Te yaakaar naa liggéey boobu dañuy ñaan suñu borom mu gën a sax. Ba nga xamante ne nii bés bu ñuy génn it mu génn ci rafet, ndax làmb du lu ñuy continuer.
Dëgg la.
Du loo xam dañ ci nekk pour à vie. Dañ ci nekk benn l'instant rek. Su l'instant ab jeexee, dañuy continuer suñu activité, nekk ay amateur comme ñëpp, dem di seetaanee. Ndax làmb kenn mënu ci nekk continuer à vie. Kon yaakaar naa ñu ngi rafetal, ñu ngi jiima doxal loo xamante nii Dinañ fexe bu ñuy bàyyi, dinañ xam ne fu ñu bind histoire làmb, dinañ ci dugal suñu loxo, dinañ ci dugal suñu gémmiñ.
Dinañ ci dugal suñu loxo, dinañ ci dugal suñu gémmiñ. Ren nga def trois journées bu ma juumul. Sa première journée, kan ak kan la?
Waaw.
Ñu soog a ñëw ci deuxième journée bi ak troisième journée bi.
Waaw, suñu première journée ñu ngeen di woon ki nga xam ne mooy Jeex Jàmm ak Ibou Afia, stade Iba Mar Diop, ci lay stade bi daanoo woon. Ndax keroog li fi ñëwoon ci mbooloo, stade ba attanu ko.
Wallaay dëgg la.
Ci ay xale yu ndaw.
Wallaay.
Macha Allah, ñu dem ba làmb ji jeex. Booy génn, public bi xajul foofu. Yàlla dogal mii bi daanu. Ñuy masaw waa Iba Mar ak monde la lutte ci loolu. Ndax buñ sañoon Iba Mar ba tey dañuy continuer di fa tëgg.
Wallaay.
Yaakaar naa président Bira Sène mu ngi ci liggéey boobu pour ñu ubbiwaat ko sax. Ñu ngi ñaan Yàlla mu ubbi, ñu promoteur yëpp mën a am
mu gën a yaatu quoi.
Bi ñu jógee foofu, ñu ngi ñëwaat ci combat bi nga xam ne mooy bil caatu yo kii Njaay Tine.
Giro Seras.
Njaay Tine, Giro Seras.
Waaw.
Mu nekkoon combat bu am solo la woon arène nationale.
Solo, macha Allah.
Nekkoon combat bu neex, bis bu rëyoon. Ñu jógee fa indi ki nga xam te ni mooy Bulldozer Caatu Yoff. Mu nekkoon suñ troisième journée. Bulldozer Caatu Yoff, yaakaar naa keroog ñi fa ñëw ñëpp kontaan nañu. Gis nañ fa làmb, gis nañ fa lépp. Mbër yi ñëw mobilisé, bëri ci fulla ak fayda. Làmb yëpp neex. Mu jeex.
Xam nga li ñu ma déclaré ci Bulldozer ak Caatu Yoof. Gars yi dañoo sex di tàqamte ko, làmb ja jeex.
Waaw.
Keroog ñu bokk toog fii, ma ni la mbaa est-ce que dégg nga amateurs yi li ñu wax? Mooy dañoo doyalul. Léegi dañoo bëgg nga dolli leen. Ci diggante Zarko ak ki nga xamante ni tey mooy Ada Fass. Jàpp naa ni waxuma la doyal, mais reer ba am na, ndékki am na, añ.
Da ngeen doon gàll.
Gàll lañ doon def, gàll gàll. Lan mooy problème bi?
Waaw, mais xam nga bu ñëwee fii nee nañ la nit su la diggee ndékki ak añ, jox la nga ndékki ba suur, yow da ngay mën a yaakaar ne di nga añ ba suur.
Barke yonent bi.
Moo tax bi ñu ñëwee nga ne ma li ñu wane dimanche doyaluñu.
Waaw.
May leen incha Allahu rabbi, dimanche bi ci topp yéenay doyale seen bopp. Yéenay naan na fi yem. Te yaakaar naa le 15 janvier wane na ko. Muy làmb boo xamante ni làmb wane waat na ci boppam.
Dëgg la.
Mbëri tamit wane waat seen bopp. Te yaakaar naa loolu dafa am solo. Te it ñun fi ñu toll ci làmb, waruñu lu di def di yokk.
Dëgg la.
Waruñuy wàññi. Ndax tey Ada Fass Zarko, comme ni ma ko waxee léegi rek, biñ koy taxawal dañ ñëwoon du combat dara.
La ilaha illallah.
Mais bi ñu xamee ne du combat dara, ci lañ jóg nag ne ah, comme du combat dara, nañ ko def dara.
Nañ ko def dara.
Yaakaar naa kere ku ñëw arène nationale di nga xam ne combat bi def nañ ko dara.
Cey.
Ndax liggéey nañ ci liggéey boo xamante ne nii ak équipe bi. Yaakaar naa liggéey bu am solo la. Liggéey la boo xam ne mucc ayib. Vraiment ñaari mbëy tamit nekk ay jàmbaar. Ñoom it communiqué liggéey ci liggéey bu am bu mucc ayib, bu nekk bu am solo. Te loolu doon xaar ci ñoom, ndax loolu moo taxoon ñu fay leen suñu xaalis.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa dañ naan gàcce ngaalaama ñoom ñaari mbëri, di wax gàcce ngaalaama tamit Pape Abdou Fall bi nga xam ne nii moom lépp moom la.
Di wax gàcce ngaalaama Ndiaye production.
Waaw, moo ñu jiital.
Ndeysaan.
Te fakka solo ñu benn yoon. Kon dañ koy wax gàcce ngaalaama. Di nuyu staffu Ndiaye production bi, staff Pape production bi yëpp. Wax ne liggéey bi kere am na solo te yaatu na. Ñëpp gis nañ seen bopp. Fexe nañ ba presse bi ñëpp gis seen bopp. Fexe nañ ba Sénégal yëpp kontaan. Loolu rek moo am solo.
Loolu moo am solo. Ma dégg nga wax lu am solo nag ci sa biir wax. Man du ma jël benn 100 millions di ko yamale ci mbër. 100 millions bi ma yor jaral na ma jaraat beneen 100 millions teg ca, dugg ci biir espoir yi. Nga xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw. Ma jéem koo tas ci seen biir. Ñoom ñu ñëw wan luur yi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw, ñu leen di fay benn 100 millions, ñu def ci stade bi lu ñu mënul ñoom.
Man gëm-gëm boobu dama ko yàgg am te yàgg naa cee wax.
Gëm nga lu am solo.
Man li ma gëm mooy relève bi yéeg, muy jeune espoir yi. Ñu xool nan lañ leen relancer. Jeune espoir yi bu njëkk ay 100 000 francs leen doon fay. Ay 50 000 francs leen doon fay. Ay 80 000 francs leen doon fay.
40 000 sax fay nañ ko.
Léegi da ngay gis jeune espoir yi doo ko jóg, ñu leen di fay ay 500 000, ay 400 000, ay 1 million, ay 2 millions, ay 800 000 ci ay xale yu ndaw. Tey loolu mooy tax mbër bi xam ne moom daa bokk ci yëf yi.
Ala kulli Yàlla, ndeysaan.
Gis nga mbër mi boo ko fayee 100 000 wala 80 000, danaan lii moom passe temps la, baal ma ci mos rek dem.
Waaw.
Mais mbër mi su gisee nga fay ko 500 000, mu gis nga fay ko 1 million, mu gis nga fay ko 2 millions, danaan kat man lii su ma ci góorgóorloo tuuti rek dinaa àgg fi gaa yi àgg.
Kon yow yaa ko bëgg a yóbbu moom fa mu jàppoon ni mënu fa àgg.
Voilà, léegi nag da ngay fexe créer mbër bi mu àgg fa mu xalaatoon ne dafa àgg.
Ndeysaan.
Xalaat yóbbu kaseem foo xam ne mosu koo xalaat.
Laay.
Yaakaar naa moo tax ñun jël benn 100 millions jox ko benn nit. Man jël 100 millions bi jox ko ñeenti mbër yu ndaw moo ma ko gënal.
Ay sëñ bi, loolu kay moo am solo.
Yàlla xam na bu ko defee ñeenti mbër yu ndaw yooyu ngay xeeb, dinañ la defal kenn nga fay 100 millions li muy def. Te kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
Dañ koy def.
Te dañ koy def.
Non, xale yi ñoo am jom, gëm li ñuy def, bëgg ko.
Est-ce que sentiru nu ñoom ñi nii da ngeen leen a bëgg a jàppale moo waral ngeen jël 100 millions tas ko ci quatre mbër ba cinq? Est-ce que du ñoom it Loolu la ñu xalaat ba war leen a jàppale comme ni ngeen leen di jàppale.
Moo tax nag ñun bu ñuy tëgg mbër yi, Yàlla xam na ne mbër yi ñoo ñuy gën a bëgg bis bi.
Waaw, foofu laay waxee rek.
Man mbër yi may tëgg, Yàlla xam ne ñoo may gën a bis gëm bis bi may tëgg, gën ma koo bëgg.
Dëgg la.
Ñoom dañuy am défi boo xam dañ koy lancé ñoom it.
Dëgg la.
Loolu nag li ko waral mooy liggéey. Li ko waral mooy gëm-gëm ak cofeel bi nga am sa diggante ak ñoom. Ku ne am sa moom, jox sa moom cër boo xamante ne nii du nekk ay affaire mbër ak promoteur. Non, man gëmuma loolu. Man damaa gëm ne ñun ñëpp ay frère lañ.
Dëgg la.
Dañoo war a bokk ndey, bokk baay, ànd liggéey, ànd séq lu bare bari daal.
Waaye jariñ réew mi.
Nga xam ne ñun ñëpp ay jariñu te kenn du lor sa morom. Loolu dafa am solo trop quoi.
Dafa am solo. Ma gis nii fi réew mi toll. Sénégal, ñaari nit ñu ànd la ñu bañ a gis. Yéen nag ngeen def lu spécial. Ànd ak sa ndijaay, sa mag, sa xarit, muy Pape Fall. Xam naa am nga woy, mais moom am na woy. Ndax compréhension bi nga xamante ni moo jaar ci seen diggante, yaa ko wax léegi. Ba ci billet yi nga xamante ni si moom ngeen di dagg, nit ñi di ko dagg. Pour ngeen jàpp ni war ngeen ci mën am dara. Moom sax loolu amul lum ci vérifier lu dul lépp doy na ko. Lan moo leen liyee yéen ñaar ba macha Allah déggoo googu am ak ni mu jafee ci réew mi?
Waaw, xam nga Pape Abdou, dañoo yàgg ànd, yàgg di gisee, te séquñu benn liggéey. Li ñu séqoon mooy respect diggante, comme ni nga ko waxee, kilifa ak njabootam.
Waaw.
Ñu jox ko cëru kilifa, mu jox ñu cëru njaboot.
Dëgg la.
Ñuy ànd ci loolu. Mës a gis nag ñu woon ko lu xeeb lu wala lu ñàkk fayda ci biir njaboot gi yëpp nag.
Waaw waaw.
Ñu ànd ak moom ci fulla, di ànd ak moom ci fayda, di ànd ak moom ci ngor ak ci jom. Te it lépp luñ gis ne suñ ko defee mën na caa gis boobu wala mën na caa ñàkkal fayda, non, dañ fexe ba duñ ko gis.
Du ngeen ko ca xaar, du ngeen koy def.
Ndax nag sooy ànd ak kilifa, da ngaa war di fe di jomb wala ngay moytu wax loo xam te ne nii dañ la ciy xeebee.
Dëgg la.
Te jàpp naa bi ñu commencé ànd ba léegi, man sax damaa wàññi sama yu bari.
Ndeysaan.
Ndax nag booy ànd ak kilifa da nga koy sóor.
Dëgg la.
Ndax fu ñu la tudd tudd ko.
Dëgg la.
Kon daa wax yoo xam ne da nga ko war di sóor.
Ndeysaan.
Am yoo xam ne da nga ko war di moytu. Ba bu la ci nit ñi dee woo, yow bu leen ca wuyu. Defal sa ginnaaw liggéey. Defal sa gëm-gëm liggéey. Defal sa liggéey pas-pas. Ak li nga gëm ne ca. Leneen li nit ñi wax ak a def nag, kooku ñoom la engagé.
Dëgg la.
Mais Yàlla suñu boroom moom xam na ku ci ne lu ne sa xol ak ne sa xel.
Xam nga.
Loolu rek am solo.
Dëgg la.
Mu am cofeel ci ñun, am bëgg ci ñun, am yëg-yëg ci ñun. Ñu am ci nag ñun bu ko raw.
Ndeysaan.
Ndax moom bu ñuy liggéey ak moom, amu ci lu muy sikki sàkka. Pape bi su ma ñëwoon ko tey ne ko combat bii dañ koy tëgg 100 millions laay fay ba mu ne wóor na Yàlla du daajte day danaan ma xaar Fall dañ signé contrat. Loolu nag confiance ak cofeel Kon ku mel noonu, ñu tëgg làmb bi yow yaay defar lépp, yow yaa koy gérer, yoonam newu ci.
Confiance bu rëy, wallaay dëgg la.
Kon comme noonu confiance te loolu ay millions la, ay cent nangam millions di dem.
Wallaay dëgg la.
Yu mel noonu nag boo ko téyee leen nit ki te amul lenn lu la ciy contrôler, nga xam ne kii am na cër bu mu la jox nag.
Dëgg la.
Soo dee gor nag da nga ko war a delloo lépp ba mu jeex.
Macha Allah.
Te ci kàttanu Yàlla, ñu ngi ñaan suñu borom lépp lu koy naqari Yàlla nu mu jóge ci ñun.
Yàlla bu mu jógee ci ñun. Est-ce que billet mën naa fay mbër?
Waaw, man dama ko mas a gëm nag, dama mas a gëm ne billet mën naa fay mbër.
Xam nga fii ci Ndiaye Production fii la lépp li reere. Ku lil xaq wala kaana muran, dëgg Yàlla moo ko moom. Wax dëgg du taxut a dee. Dëgg neexul.
Man li ma mas a gëm mooy billet mën naa fay mbër.
Waaw.
Ci yow promoteur boo xamee yan mbër ngay tëgg, xam yan kase ngay fay, xam sa budget programme combat nan la demee, di nga war a xam li ngay am avant ngay tëgg làmb ji.
Ayca.
Ñun bu ñu tuwaay tëgg làmb moo defa suñ budget ne làmb ji, exemple budget bi 20 millions la wala 30 millions la wala 40 millions la, gëm nañ ne bu làmb ji pare war nañu mën a jaay 60 millions wala war nañu mën a am 60 millions suñu lépp.
Macha Allah. Macha Allah.
Kon tey bu ñuy tëgg suñuy làmb, xam nañ fi ñu koy teg, xam nañ baax li ñuy def, ne bu ñu ko defee lii ak lii moo ñu ci fekk, fii ak fii moo ñu ci am. Te ñun fi ñu toll ci làmb, xalaatuñoo tëgg làmb xalaat di perte.
Expérience bi dugg na de.
Xalaatuñ ko.
Billaahi.
Ndax lépp lu ñuy def nañ ko saytu, saytuwaat ko, xool ko, xoolaat ko ba nga xam ne leer nañu buñ ko defee duñ ci perte. Ñu doo cee dugg. Lépp loo xam ne ay gàllankoor la ñoon rek, ci kàttanu Yàlla duñ ko def.
Lépp loo xamante ni ay gàllankoor la, du ngeen ko def. Fu Njaay jëm, ñu gis ni temps yi, wax dëgg Yàlla, trois journées yi ba léegi nii, man sax maa damaa sob di déclarer ni gars yi doyal nañu. Waaye est-ce que ñu ngi séentuwaat beneen journée Fallou Ndiaye boo xamante ni sii dinañ ci naan ataaya di ko waxtaanee ba réew mépp xam ni gaynde gi ñëwaat na?
En tout cas daal, li ma la mën a wax mooy
Waaw.
Tey la 17.
Tey la 17.
Incha Allah balaa la 20 wala la 22, di nga dégg lu dàq Ada Fass Zarko.
Waaw.
Loolu maa la ko wax.
Fallou, lu xew?
Waaw, di nga dégg daal li mu wóor mooy dàq Ada Fass Zarko.
Maanaam paquet bu bees tax nga bëgg a dajjiwaat beneen.
La ñuy dajji. Non, du benn de, ñaar lay nekk wala ñett sax.
Lan?
Waaw, ñaari paquet wala ñett, incha Allah. Ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi ci bu baax a baax, tam naa yaakaar dina Incha Allahu rabbi, loolu lañ bëgg ci saison bi.
Mais ci saison bi lay doon.
Ah.
Bu ñu amee date, saison bi lay nekk. Bu ñu amul date it, dinañ wax mbër yi ñu bàyyi ba incha Allah saison bi di ji déwén comme day.
Waaye date bi mooy problème bi.
En tout cas def nañu ay demande au niveau des CNG, ñu ngi toog di leen déglu. Suñ joxee date ñu continuer, bu ñu joxu date yi daa ñu xam ne noonu la Yàlla dogal, mais am nañ yaqin ne dañuy am date ndax date yi des na. En même temps dinañ ubbi Iba Mar, te bu ñu jee ubbi Iba Mar dina am ay combat yu bari war am arène nationale. Dinañ ko yóbbu Iba Mar. Bu ñu ko yóbbu Iba Mar, dañuy mën a libre ñu aal ñu arène nationale rek.
Dëgg la.
Comme ñoo ci aay.
Waaw, moom arène nationale moom jàpp naa ne Ndiaye Production ak Pape Abdou Fall, ah, bu fekkente ni dañuy dagg rek pay bi nag, wax dëgg Yàlla.
En tout cas de Pape Président daal ñaari yoon la fa ñëwagul.
Étiquette bi nañ ko dagg jox leen ko. Dëgg daa neexul.
Ñaari yoon yi fi ñëw yëpp, bu ci ne alkaat danaan fii kenn du fi toog.
Barke yoon ci Yàlla Muhammad.
Loos bi dañ koy tëj, wala dañuy tëj amateur, wala dañuy tëj supporter, moom da nga ko dégg force.
Mais looloo jaaxal ñëpp.
Waaw, loolu moom Yàlla dogal na ñaari yoon yi fi ñëwagul yëpp, ci kàttanu Yàlla noonu la demee, ndax moo fi indi woon si top passaw isaat bi fees dell bay tuuru, mu indiwaat Ada Fass Zarko woon.
Ada Fass Zarko, vraiment ma dégg ci benn action bu xaw a metti ci diggante ñaari mbër yi. Ada Fass li mu war a def yëpp def na ko ci li ñu jàpp. Zarko def na li mu war a def yëpp ci li ñu jàpp. Yàlla dogal problème mu temps jàpp leen. Doomu aadama yi di leen xaar, ñu jalgati ci niñ koy waxee, muy sart bi nga xamante ni tey moo leen lié seen diggante ak CNG. Tey kenn ko ne ñu aj la un an, téye seen reliquat. Yéen lan moo ci seen réaction ci li nga xamante ni moo am ci diggante mbër yi ak CNG?
Waaw, mais dañ leen di masawu rek, dañ leen di masawu, di ko méttilu, di ñaanal CNG mu jéggal leen.
Ndeysaan.
Ndax nag dañoo tooñ.
Dëgg la.
Te ni bu tooñee jéggul dong la moo def.
Donc amul leneen.
Ndax règlement c'est le règlement. Loi c'est la loi.
C'est la loi.
Te nag àdduna lépp lu ñuy doxal, sport bu mën dem ci àdduna am na loi, am na règlement.
Dëgg la. Dëgg la.
Soo wàccee règlement ñu sanctionné nag, am nga droit ñaan ñu baal la. Mais dañoo wàcc yoon bi. Li ñuy wax CNG rek ñun mooy vraiment aj leen un an ku ne, ba pare tey seen reliquat, sanctionné leen xaalis day metti trop.
Dëgg la.
Mën nañ cee def benn mbaa ñu def ñaar yi. Mais ñett yëpp brusquement, damaa gis ne daa metti trop. Nañu xool daal waxtaan, ñoom ay nit lañ rek.
Dafa metti. Dëgg la.
Nit ñi ñaan leen. Kilifa yi mën a jóg ñaan. Comme nañ ñaane woon ca dëkk Siteu ba. Ñu jóg ñaanaat. Ñu mën a jéggal booy ci noo xamante ne nii. Du ma ne nag ñetti sanction yëpp ñu teggi ko. Waaye ñu teggi ñaari mbaa ñu teggi benn bi. Loolu daal laay wax ne na nit ñi jóg ànd ñaan ci njekk ak teraanga, ci waxtaan ak ki nga xam ne mooy ngànk CNG, muy président Bira Sène ak équipe am. Bu ko defee ñu xool, dinañ trouver benn solution am ne ni yaakaar naa dina satisfaire ñaari mbëri ku ci ne.
Dina satisfaire ñaari mbër yi kenn ku ci ne, mais nag ku boot bukki xaj baw la. Est-ce que ñoom ñaari mbër yi ñàkkul yéen promoteurs yi nga xam yéen a signé woon contrat ak ñoom, amul benn jalgati bu ñu def seen diggante ak moom ba yéen it sanction war sa diggante ak ñoom?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, mbër yi yaakaar naa bu dee contrat bi ñu lii ak ñoom, wax dëgg Yàlla, début à la fin respecté wu ñu ko.
Dëgg la.
Ku ci ne ci ñoom ñaar, bu dee dëgg moo tax ñuy wax.
Ah.
Te li may wax nii këyit guñ bind la, ñoom seen i menacé signé ko, ñoom ñun ñu signé ko. Ndax nag contrat dafa bari ay clause, bari ay
Ay ruq-ruqaan.
Ay ruq-ruqaan yi ci biir contrat.
Waaw.
Moo tax booy signé contrat ak nit, nga liir ko, da nga war a jox cëru contrat bi.
Waaw, surtout nga maîtriser ko ba pare.
Jox ko respect Jox ko respect contrat bi. Ndax muy ñaari mbër yëpp, ku ci ne bi ngay ñëw ànd nga sa agent, ànd nga sa manager, ñu liir seen contrat, xam leen ci contrat bi. Ñoom mbër yi jàng nañu, xam nañ leen ci contrat bi, mais kenn respecté ko ji. Tey CNG sanctionné leen, ñun duñ leen sanctionné, duñ leen dagg benn xaalis, ndax suñuy rakk lañ, suñuy ay frère lañ. Waaye nag dañ leen woo ban ñëw ñu toog waxtaan ak ñoom, wax ak ñoom ci contrat bi, li ñu liyee ak ñoom, li ñu tënk ak ñoom, liiraatal leen ko bañ xam li ñu liyee ak ñoom. Liiraatal leen ko bañ xam ne lii ak lii moo leen ci mën a fekk.
Dëgg mooy dëgg.
Te nag jàpp naa ne à partir d'aujourd'hui, bépp mbër bu ñu signé ci contrat, nga liir ko, sa manager liir ko, bépp jàdd boo jàdd dañ la teg ci yoon.
Ala kulli haal.
Incha Allah, ndax dëgg nag dootuñu nag signé contrat noonu rek.
Kon lii mooy premier Lii daal kon carton jaune la, mooy premier avertissement.
Dinañ woo UG. Carton, dinañ woo UG, dinañ woo avocat boo xam ne day ñëw pour superviser mbërum ne andi sa UG ak sa avocat, ñu signé contrat bi.
Merci.
C'est la même chose, bu ko defee ku ne li nga xam li la war suñu diggante ak yow, ba buñ la daggee du la metti.
Boolu daggee du la métti. Fi ñuy tëjee nag mooy benn question rek, ndax nag loo xam ma dem ba gën laa xam boppam. Coow li bari lool, mais Fallou ñu gis ni moom mi ngi neutre. Wax dëgg Yàlla, amul kenn koo xamante ni si dégg nga Fallou addu ci sa diggante ak Prince. Ñu dégg bërki démb mu am lu mu développé ci li nga xamante ni mooy sa diggante ak moom, ci booy Ramdaan mi nga xamante ni moo doon champion bu mag bi nekkoon fii te demoon États-Unis, sunu borom dogal mu feebare fa, faatoo fa, ñu andi ko fii Sénégal. Moom mu am lu mu ci sànni ni Fallou Ndiaye moom moo liggéey Prince mu faatu. Xanaa yaakaar naa war nga ko dégg.
Waaw, man nag Père Mbow, seetaanu ma vidéo yi, franchement parler, ndax man du ma seetaan lu bon.
Mais dégg nga ñu koy wax.
Du ma seetaan lu ñaaw.
Ndeysaan.
Ndax lu ñaaw baaxut.
Cey.
Li may def mooy damay jaale Ramdaan ay mbokkam.
Laay dëgg la.
Ndax su ma juumul bi mu dëddoog léegi, Yàlla moo ma jël seede. Mooy heure su ma jullee naa ko ñaanal. Waxtu bu ma mën di jullee nag.
Ay, Yàlla na ci jot.
Li tax ma koy ñaanal mooy dañoo seqoon kóllëre, seq teraanga.
Ndeysaan.
Teraanga jot ñu seqoon ak kóllëre gi. Permettre na ma comme sama nawle la woon, heure su ma jullee war naa koo ñaanal.
Dëgg la.
Yàlla nga may suturaal depuis ba mu wàccee ba tey it nag, amul bis ma mës a julli te ñaanalu ma ko, waxtu ma julli te ñaanalu ma ko.
Wallaay dëgg la.
Loolu laa ci mën a wax. Li ci des nag, Yàlla suñu boobu lañ koy bàyyil. Ku wax, ah, bu dee da ngaa dof, jàpp naa ne avant ngay dof, mën naa am nga waxtaan ci ak ay nit.
Ku dof?
Ma ne bu fekkee da ngaa dof, mën naa am avant ngay dof, nga waxtaanoon ci ak ay nit ba wax ji agsi woon foofu.
Waaw. Kon loo bëgg a wax mooy kii wax moom daa dof.
Waaw, non, loolu laa ko jàppee. Dama ne moo tax ma ne booy dax booy wax waxu dof.
Waaw.
Peut-être avant ngay dof sax dafa fekk nga doon wax ci loolu, nga doon tuumaal nit ki.
Ok.
Ndax Yàlla suñu boroom xol yi rek lay fay, te Yàlla nañu Yàlla fay suñu xol, Père Mbow. Loolu laa mën a wax ci wax ji. Yàlla daal xol yi lay fay, te Yàlla nañu Yàlla Suñu xol ñun.
Te Yàlla nañu Yàlla fay suñu xol. Kon daal maanaam ki ko wax ab dof la.
Non, du ma ne, dama ne, c'est-à-dire déggoo ma wax baax, dama ne. Xam nga nit ñi nee nit ñi ñoo ne dafa dof.
Waaw.
Ma ne la, su fekkee ne dafa dof.
Waaw.
Man li ma gëm man te jàpp ko.
Waaw.
Waxtaanee na ko ay nit avant muy dof. Seen wax ju ñaaw jooju.
Kon maanaam dafa dof ñëw wax ja ñëw.
Waaw, moo tax ma ne la.
Waaw.
Li ma gëm man loolu.
Waaw.
Léegi nag li ci des mooy dama koy bàyyi ci loxoy suñu borom. Su fekkee ne man maa def ca la ñuy wax, suñu borom xam na.
Dëgg la.
En tout cas képp koo xam te ne man bu dee def naa, Yàlla na ma suñu borom daan ay daanu safara.
La ilaha illallah.
Man Fallou, su dee mas naa def ci loolu dara.
Mais bu fekkente ni ku ko wax lam wax amul.
Kooku moo ko Yàlla la, moom lay engagé, bàyyi naa ko Yàlla te amul ma ciy baale. Billaay amul ma ciy baale.
Looy tàggoo?
Sant ak muñ ak ngërëm, di wax ne nañuy wax ñun ñuy jëf. Yéene nag moom néeg la, borom moo cay fanaan. Ñun xamuñu lu bon, duñ wax lu bon, duñ def ci lu bon te duñ jëf lu bon.
Est-ce que
Ki xalaat lu bon nag moom du ñàkk moo dem ci sëriñ ba xalaat loolu ba mu def loo ko. Jërëjëf.
Kooku mooy Ndiaye Production, xamul lu bon, du wax lu bon, du ko def. Ki xam lu bon ba Yàlla dogal tey sunu boroom def ci yow xëy na amaana wéradi wala leneen ba nga wax la ngay wax ca nam ko waxee, mooy Yàlla nu ci Yàlla musal ci daraja yonent bi. Di tuumaal doomu aadama, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu suma caméraman, di nuyu DG DJ If, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu suma boy yi nga xamante ni si tey ñoom laa àndal, suma présentateur bi nu mu tuddati sax, Moussa Saliou, xale bu dégg macha Allah, maa ngi koy bàyyi xel. Di nuyu Momo, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm. Fii lañ ñëwoon nag tey fii ci kër Fallou Ndiaye, di nuyu sama champion bi toog keroog, bëri na combat boo xam macha Allah, sama xol sedd na ci moom. Merci.